Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ne ñu koy topp saa su ne defi man di tataane xibaar yi ci seen chaîne bi ci Buzz MTV Sénégal. Li ci gën a fës nag, dañu koy door rek démission bi nga xamante ne rek journaliste bi di Chérif Diop, nekk présentateur, ñu ràññee ko lool nag ci télévision bi di télévision Futurs Médias, daat ne jógee ko nag ca boobule bërëb bu tasukaay xabaar. Mu nekkoon koo xamante ne rek moo daan faral di présenté nag journalu 20 heures. Moom Chérif Diop daat ne jógee ko rek ci boobule boîte. Li waral li tax mu démissionné nag, jamono ji ñuy wax ak yéen kenn xamagu ko, waaye daal nekkatul ca boobule boîte. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci agression sexuelle. Sëriñ bi di woyo ci turu Issa Touré, moom nag dañ ko daal di jiiñ rek ne moom sa jëmmi boppam daal dafay daal di def li nga xamante ne rek moom mooy ay agression sexuelle yoo xamante ne rek da koy teg ci xaatim. Mu nekk nag koo xamante ne rek benn taalibeem moom moo ko jot a porter plainte. Jamono ji ñuy wax nag, moom mi nga xamante ne rek moom mooy sëriñ bii di Issa Touré dafa daal di réer mër, ñu ngi koy seet nag, mais tegaguñu ko ay gët. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci manifestation bi nga xamante ne préfet bu Ndakaaru nag daal dina koy tere. Mu nekk nag marche boo xamante ne rek mouvement bi ñu duppee Sauvons la République na moon nañu ko amal niki tey, yemoo 18 fan. Niki tey ji lañ ko naroon a amal nag, waaye nag li nga xamante ne rek moom mooy préfet bi da ko daal di gàntal. Ci naka nu ne nag la ñu namoon ci seen marche di sàkku ci élimaanu juriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko mu daal di démissionné, ginnaaw bu ñu gisee ne rek dafa daal di tële ndax mënta saafara jafe-jafe yi nga xamante ne rek askanu Sénégal ñu ngi koy daal di dund. Moo waraloon nag ñu def boobule manifestation, waaye nag manifestation bu nu mel, préfet bu Ndakaaru dafa daal di lànk ba tëdd ci suuf rek ne yëf yi nag du ca dal. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy desandi ci kàddu yi nga xamante ne Guy Marius Sagna dat na koy yëkkati nag ñeel paiement bi nga xamante ne rek Canal mi ngi koy fay réew bu Sénégal. Nee na bu njëkkoon nag Canal Plus mi ngi doon fay du toll ci 20 millions de francs CFA at bu jot. Ginnaaw gi nag, bu ñu demee ci atum 2021, muy fay lu toll ci 75 millions de francs CFA, ginnaaw nguur gu yees gi nga xamante ne rek ñoom ñoo daal di toog te kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy jiite ak premier ministre bi di Ousmane Sonko. Nee na nag la mu daal di gis rek mooy premier ministre bi ak ministre Alioune Sall, ñoom ñooñu ñëpp la ñu daal di gis rek mooy Canal Plus nag war na fay at bu jot 9% ci chiffre d'affaires annuel bi nga xamante ne rek mu ngi koy gagné. Ginnaaw nag bi ñu yëkkatee yooyu les kàddu, depuis 2024 jot nañoo dajale lu toll ci 4,5 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek Canal Plus daal dina koy fay réew bu Sénégal. Moom Guy Marius Sagna nag ma ngay jaajëfal ak sargal gouvernement bu Diomaye nag. Nee na nag lii moo tax rek bëgguñu patriotes yi, ndaxte ñoom ñooñu nag ñoo waral ñu continuer di leen xeex bu baax a baax, waaye nag dañoo war a jàppale gouvernement bi, jàppale tamit ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo toog ci bopp donkaasi gi, di kat yi nga xamante ne kii di Guy Marius Sagna daal dina koy xamle. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di àddu rek wax ci mbirum Kocc. Ginnaaw ay preuve yu am solo yi nga xamante ne rek jot nañ koo gis nag, police teg na teg loxo foofu ci division spéciale bu lutte contre la cybercriminalité, ginnaaw arrestation bi nga xamante ne rek def nañ ko ab waay buy woy ci turu Kocc Barma ci cadre enquête bi nga xamante ne doon nañ ko def, ginnaaw nag bi mu doon fësal ay image ak ay vidéo yoo xamante ne rek ku ko gis taf sa gémmiñ. Mu nekk opération boo xamante ne rek jot nañ ko amal ginnaaw plainte yu bari yi nga xamante ne rek moom moo tukkee nag ci yooyu les mbir. Intervention bi nga xamante ne rek moom la ci suñu force de l'ordre yi def nag ci plainte yu bari yi nga xamante ne rek déposé nañ ko jaarale ko ci internet yi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ci jot victime, ginnaaw bu ñu gisee ne nag seen vidéo la ñu daal di yor di leen ca chantage. Bu ñu sukkandikoo nag ci enquête bi nga xamante ne premier élément bi nag daat nañu koy fësal, moo ne ñoom ñooñu nag daat nañu gis ne rek ca boobulee kër ga ñu demoon fekk nañ fa nag ay matériel yu dëppook jamono, waaye nag gis nañ ne rek li nga xamante ne moom la doon def moom Kocc mooy chantage ak def wàllum njuuj njaaj. Ba tey ba ñuy sukkandikoo ci investigation yi nga xamante ne daat nañu koy def nag, jot nañu localiser moom Kocc, fekk ko ca këram nga nekk ca diwaan bu quartier Liberté 4, diwaan bu Ndakaaru. Équipe bu xarañ nag moo ànd ak.
Division spéciale ci ndimbalu brigade d'intervention polyvalente di BIP ngir ñu mën a teg loxo nag waaye jooju Kocc Barma, ginnaaw preuve yi nga xamante ne rek daat nañu koy am ak analyse yi nga xamante ne rek jot nañu koo amal ci dispositif électronique ba ñu fa fekk. Daal nañ fay fekk ay téléphone portable, ay ordinateur yuy dëggal ne moom moomu nag lañu koy toppee, moom moo ko daal di def. Ñii di enquêteurs yi tamit daat nañu gis tamit ay preuve numérique ak ay vidéo ak ay message ak ay contenu yu doy waar ak ay appareil. Moom El Hadj Babacar Dioum, ñu koy wooyee Kocc, jamono ji ñu wax daat nañ koy placé garde à vue. Li di enquête ba nag ñu ngi koy wéyal rek ngir mën a xam bu baax ñan ñoo nekk ci ginnaawam ak ñi nga xamante ne rek ñoom la doon chantage mu neel victime yooyu le. Ba tey nag ci wàllum xibaar, ci mbirum Kocc nag la ñuy desandi. Ne nañu nag ab oto boo xamante ne rek ne nañu daal ñu ngi cay tudd Mame Ndiaye Savon dik daal dina koy teg loxo, maanaam division spéciale cybersécurité daal dina koy teg loxo ginnaaw coup de fil bi nga xamante ne rek daal nañu koy am niki alxames nag bi ñu tegee loxo kii di Kocc Barma mi nga xamante ne rek da daan def wàllum chantage di ko jaarale ci site yi nga xamante ne dañuy wane ay ñaawteef ak ay vidéo. Division spéciale bu cybersécurité nag daat nay teg loxo tamit ay pièces yu bare bari ginnaaw éléments yi nga xamante ne rek moom la ñuy jot a teg loxo nag mu ñeel ay vaste arsenal numérique, ay ordinateur, ay portable ak ay dispositions gestion des sites web ak ay technologie yu bakkan te am doole. Daat nay may ñu identifier ñii di administrateur en ligne yi ak VPN yi. Waaye tamit nag ca wet ga gis nañ rek technique bi nga xamante ne rek doon na ko utiliser nag yooyu la xarala. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci L'Observateur mi nga xamante ne daat nay joxe boobu li xibaar, juróom-ñetti oto nag jamono ji ñuy wax daat nañ koy teg loxo ci perquisition bi nga xamante ne doon nañ ko amal. Waaye am na ci benn boo xamante ne rek ne nañu daal oto bu nu mel gisoon nañ Mame Ndiaye Savon duggoon ci ab ngénte. Ci naka noonu nag lañu daal di gis na rek ki nga xamante ne rek moom mooy Kocc Barma, oto bi nga xamante ne rek moom la Mame Ndiaye yore woon nag moom moo ko daal di woon luye. Waaye nag oto yi nga xamante ne rek jot nañ ko teg loxo ak ay matériel informatique yu ñuy dajale moo waral nag ñu daal di gis preuve yu nu mel, moo waral enquête bi ñu koy daal di wéyandi ngir xam nag réseau bi nekk ci ginnaaw Kocc. Jamono ju ñuy wax nag mi ngi ci loxol yoon. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñuy jógee ko foofu nag dañuy desandi ci mbiram Fatou Tampi. Mel na ni rek dossier am nag jamono ji daat nay féete boor. Moom Fatoumata Ndiaye nag ñu gën ko ràññee lool ci turu Fatoumata Ndiaye Tampi, daal nañ koy Fatoumata Ndiaye Fatou Tampi, waaw kay, moom moomu nag daal nañ koy placé rek garde à vue foofu ca brigade de recherche bu Kër Massar. Moom ci jëmmi boppam rek ñu ngi koy daal di toppee ne dafa leboon koppar yu toll ci 2,5 millions ci suñuy koppar ba noppi nag garantie bi nekkoon FONGIP di Fonds des garanties des investissements prioritaires de l'État bu Sénégal. Mu nekk bor boo xamante ne rek dañ ko daal di joxoon jaarale ko ci ab mutuelle. Mu nekk bor boo xamante ne rek ba nëga ni fayul ko moom Fatoumata Ndiaye nag. Mel na ni rek boobule bor sax da ko doon minimiser, maanaam di ko tuutal ba jël yëf yi nag daal di koy def ci ab vidéo, publier ko nag ci réseaux sociaux yi. Ginnaaw instruction bu parquet bi nag ne nañ dinañu ko déféré moom Fatou Tampi di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Niki altine nag lañ ko fas yéene déféré, yemook 20 fan ci weeru suliet ci atum 2025, bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur mi nga xamante ne rek moom moo daal di bëral boobu li xibaar niki tey ci samedi ji yemoo 19 fan. Ba tey bu ñu sukkandikoo nag ci même source bi ne am na ñeenti doomu aadama yoo xamante ne rek dañoo daal di laalee ci boobule dossier, ndaxte ñoom ñooñu ñëpp nag dañoo daal di jëloon bor boo xamante ne FONGIP moo ko garanti woon ci xayma toll ci 8 millions ci suñu koppar. Ñoom ñooñu ñëpp nag dinañ leen présenté parquet bi, bu ñu sukkandikoo ci groupe quotidien bu Futurs Médias. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.